Programme.
Ndeye Kumba daa ma dégg ma, xanaa dañ laa yónni yow. Moom Père Ba dañ leen yónni.
Mais même ko am nga programme bi leeral Sénégalais.
Ku leen yónni? Dañ leen yónni.
Lay moo am yëpp.
Dañ leen yónni.
Moom daal boo àndul ak moom mun dañ laa yónni.
Ma ne ma
Programme bi tey maag Père Ngagne Diagne toog nañ liir ko, ma ngay liir point par point.
Ah.
Mooy lan?
Gis nga, wax naa la am na ko.
Ëpp ñu ci xam-xam de.
Mais Lamine, mais doo ko leeral fii Sénégalais
Mi ngi
Déet, waxu la
yi
nii ci sama
moo la
ngeen bind de.
portable.
xam-xam de, yaa ngi def hors sujet de.
Mi ngi nii ci sama portable.
Waaw.
Ni ko ñëpp amee laa ko amee.
Waaw, man mi sax am naa ko.
Eh, mais ñun amuñu ko de.
Waaw.
Non,
Man dama ko war a
Ah yéen.
loolu tas nañ ko de, loolu tas nañ ko.
am.
Non, tas nañ ko, ñëpp am nañ ko.
Ah, nekk ma envoyé leen ma ko.
Yow lii nga xam ne mbedd yi sax mi ngi ay këy.
Non, Sénégalais yi xamaguñ nu mu demee de.
Ban sénégalais? Ah, xanaa yow.
Billaay, Sénégalais yi xamaguñ nu mu demee.
Mais fii ku fi toog xam nga li xew.
Moom bëy yi lay topp, moo tax bëy yi ngay topp.
Non, fédération.
Ñii ñëpp xam
Aywa,
Gaa xamaguñ lu xew de.
nañ li xew.
jërëjëf.
Xanaa dañuy noppi
Man tuuti laa ci
Non.
nii mais xam na.
liiragum ci lu
Jërëjëf Père Ba, loolu am na solo.
Baalu jum ñu di lamb ndax xamaguñ lu
tuuti rek laa.
Père, nañ avancé.
xew.
Yor nga ko.
Aywa, nañ avancé.
Mais yor nga ko.
Waaw.
Balla, fi ma bëgg, point bi ma bëgg ñu dugg ci mooy diggante Franc Tapha Tine. Gars yi ñu ngi démarché combat boobu noonu. Diggante Franc Tapha Tine, Franc Balla Gaye numéro 2, pour yow man mooy combat bi ci gën a logique? En tout cas Franc ak Tapha Tine, ñaari promoteur ñëw ci.
Waaw Lamine, jërëjëf.
Tamu gàttuwaay.
Déet Père Balla, da ngay toog nag kii la.
Père Fall la moom la Babacar.
Dafa am yeneen yu ñu war a wax.
Da nga nekk direct.
Waaw.
Waaw.
Mais lutteur bi ñëwagul ak yooyu xam na gaaw.
Waaw, mais lutteur bi mi ngi ñëw.
Waaw.
Waaw Lamine, loolu dafa nekk combat bu am solo. Ma lay fàttali Franc compétiteur la, du mbër buy def carrière ñu koy calculer ay combat mu toog di xaar. Franc compétiteur la, période bii mu toll ci làmb, képp kuñ ko jox rek da ko war a écarter ci carrière am. Muy Tapha Tine, muy Balla Gaye, képp kuñ ko war a jox rek, képp ku ñëw rek. Parce que actuellement Franc fii may wax ak yow, koo ko jox ci làmb combat la, koo ko tëggal événement la.
Waaw.
Mook Tapha Tine dina neex parce que combat jànq la, mais mook Balla Gaye aussi dina neex ndax tey président dafa dugg ci benn kër, moom tamit président ak premier ministre bu ñu bokkee benn kër, maga rakk di ànd di entraîner, président ak premier ministre dem di entraîner, loolu tamit événement la.
Non, day neex, day neex.
Loolu tamit événement la. Mais Franc jamono ji kooku tëggal combat la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, kii lu muy ree?
Gis nga yow, da ngay def sa affaire pare.
Ndekk ma lu muy ree?
Père Fall kii si yow la nekk, nee na pour na caméra yi zoom sa loxo yi pour nu génnee.
Non, dama ni nëbb na, dama ni nëbb na jaaro yi laa wax.
Luñ may jumé?
Pas dugal na loxo.
Dama ni nëbb na jaaro yi.
Man ma doon sama dara toog, luñ may jumé? Man de ne ku ma jumé préparé may jumé.
Lamine dafa sonal père rek, Lamine moo sonal père rek.
Man liñ may jumé laa xam.
Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Maa nga nii boo yaa nga ne di dégg say wax nañ ma jum.
Ndey Kumba Jaar, wax dëgg yàlla.
Yaa ngi bay bëgg a dee, macha Allah.
Ah waaw.
Dégg nga foo fi leen ñaaw lañ lay xoole.
Ah, luñ may jumé laa xamul.
Waaw.
Ndey Kumba kay, ah,
Ah.
Ma ne ko doy na
Ndey ko ma
y a quelque chose.
waar.
li muy wax nii Lamine a ko wax.
Waaw.
Non, yëpp moo koy togg
La mi def si.
Waaw.
mais du ko jariñ dara.
Wallaay.
Waaw.
Mais Lamine, yaa ngi
Mais
Maa gën a meilleur.
imaginer mais bi ci gën a jaadu ci carrière Franc, am Balla Gaye ci sa palmarès dara dàq ko, ndax Balla Gaye c'est un légende vivant de la lutte.
ban moo ci gën a jaadu? La ma bëgg a xam ban moo ci gën a jaadu, ban moo ci ëpp enjeu. Mais soo mënee boole ñaar yëpp tamit du gën a neex?
Bu ko boolee tamit day non, déggoo ma.
Parce que ren loolu la def deux combats, mais war na bëre bi janvier,
Ah, day compétir.
Bu ko boolee ñoom ñaar ñëpp, bu ko ci yàlla mayee ndam, mooy Franc raxas na làmb ji rek, te loolu mooy objectif am.
février.
Te tey nag sa waay nag lu neex mooy président ak premier ministre ànd di xëy di dem diine di entraîner ji, maga rakk ànd tamit dem di entraîner ji, ku nekk naan ko kii fii laa jaar ak moom, nii laa bëreeg moom. Loolu tamit événement la, événement bu rëy la. Te Franc Balla Gaye, Franc Balla Gaye actuellement bu ñuy wax événementiel mooy combat bi nga xam ne tey bu taxawoon dina bëri coow lool lool.
Bu ci nekk day jaay beneen affiche bi.
Mais de mais na fekk Balla Gaye ànd ak léppam.
Mais ban Balla Gaye woo war a jàkkaarloo ak Franc?
Pas Balla Gaye bu ñu gisoon contre Siteu. Balla Gaye bu ñu bëgg a gis mooy Balla Gaye ba nga xam ne ñun ba ñuy taxaw di yuuxu ci micro yi naan Balla Gaye fi dàq bëre, kenn nangu ko woon. Boobu
Ah,
Wallaay wax nga ko ba taay.
Balla Gaye boobu, Balla Gaye boobu même bu mënatul nekk, mais
loolu moom mëntul nekk moom, wax dëgg fa yàlla. Balla boobu mëntul nekk.
Waaye
Sénégal yi na
Balla Gaye bu indi li mu indi contre Tapha Tine, Balla Gaye boobu mën na bëre ku nekk.
du yomb, ah, du yomb.
Bii daal bu fekkee ni combat Balla Gaye bu mu mënti doon taxaw na, dañ koy ñaan te yàlla tax. Bu gaañoo wala mu am benn blessure, bu mu jëlati benn risque, ndax Sénégal ñëpp ko bëgg. Balla
Pourtant Balla Gaye combat bi dañ ci ay coono, ah, parce que mënul
Waaw, dañ
dañ na ci ay
nekk France 4
na ci ay coono kay.
mais
mois presque.
man kay li ma jaaxal mooy tànk
sawaay gi nga sportif mun nga préparer combat wu 6 mois, entraîner ko 5 mois et demi, mu des une semaine nga blessé ci.
Waaw.
Mais tamit en tant que un professionnel, situation boo mën a toll, tu resteras professionnel jusqu'au bout.
Dafa mel lu am importance la nag dernière kii phase d'entraînement yi.
Mais lu am importance la ci mbër, mais tamit bu la ci ndogal dalee, am na yenn risques yoo xam ne pour sa dignité yow, pour sa aura bi nga am ci làmb, pour ki nga doon, respect bi la nit ñi jox ci làmb, nga rester professionnel, xam ni bëgg nga, am nga yéene, mais buur bi moo dogal nga nangu ko, dem faju ji. Bul sauver, bul jéem a sauver bés, bul jéem a sacrifier sa bopp, bul jéem a def leneen, ndax Balla Gaye ñi ko bëgg Sénégal, kër goo dugg tey ci Sénégal am na fan su Balla Gaye, am na ku ko bëgg.
Dëgg la. Effectivement.
Waaye
Kon am na yenn risques yoo xam ne ci carrière am, vraiment pour man c'est inutile.
digaloo ko mu jël Franc daal te nekkul au top.
Bu mu jël Franc te nekkul au top, parewul, te moom ci boppam bëggul combat bi. Xam nga Balla Gaye Bu bëggee combat, pa bokkul ak combat boo xam ne dañ ko ko tëggal. Mais Balla Gaye bu bëgg combat, jël engagement am ci combat. Balla Gaye boobu lañ bëgg a gis.
Ok, Ndeye Comba, Franc Tapha Tine.
Franc Tapha Tine, combat bu logique la, parce que Tapha dafa bokk ci làmb ji, mais dafa mel ni que dañ koy xaw a fàtte, surtout pour promoteurs yi. Ñëpp gis nañu ren lu ñu doon wax Modou Lo Tapha Tine, mais Yàlla def na ni que combat boobu sottul. Tapha kii di Modou Lo xëy na am na yeneen vision, am na yeneen projet yoo xam ni bu dul boo xam ne Tapha Tine bokk ci. Donc tey jii suñuy dox Tapha Tine Franc, combat bu neex la, combat bu logique la si ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Donc combat bu neex la, mais man tey jii Franc tey par rapport ak fu mu toll si làmb ni, maanaam dafa téye, bokk na bokk si ñoo xam ne ñoom noo téye làmb ji. Tey war na mën a jël ñaari avance, même su fekkee sax ñu bëri ñi bañ ñaari avance parce que blessure mën na la si fekk ak yeneen ak yeneen, ñaan na ko Yàlla, mais mun na tey jël ji ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine début saison, ouverture de saison, jeexalee ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye, mën a nekk Balla Gaye boo xam ne ku wér la. C'est vrai, mënutuñu am Balla Gaye boo xam ne comme Balla Gaye ak Ousmane Diop ak wala Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy Coly Faye ak autres, nooyu mënutul nekk, parce que tamit plus ngay gën di mag, plus addi tamit âge ak yooyu noonu, mais na nekk Balla Gaye boo xam ne bu wér la, bu mu yàqamti carrière am, comme ni ñu ko waxee. Ah, nit ñi dañ ko bëgg, ay supporters dañ ko bëgg, parce que keroog soo xoolee ni mu daanoo, nu supporters yi mere merenu par rapport ak défaite bi, mais dañoo mer la fekk mu sacrifié, mu am blessure, mu sacrifié li nga xam ne moom mooy carrière am si li nga xam ne moom mooy pour sauver li nga xam ne mooy journée bi. Te blessure bi mu am, maanaam li nga xam ne moom mooy articulation, muy épaule, muy ndigg, muy ay genoux, c'est des blessures yoo xam ni yombu la faj te gaawu la wér. Mun na tane nii si superficiellement si kaw, mais à l'intérieur dafay des. Man dama koy conseiller, wala boog ak ñi staffam ñi mu ànd, ñoom Aziz ak ñoom Baye, ñu bokk si staff bi, ñu def sacrifice bu rëy, dem faj tànk genou bi ba mu wér, ba nga xam ni il est au top, mu mun a affronter ki nga xam ne moom mooy Franc, parce que tamit Franc nekkul mbër boo xam ni da nga koy ñëw ak ay blessures wala ñëw boo xam ne da nga koy def ay calmant pour mun a calmer li nga xam ne moom mooy douleur bi. Dañu bëgg a gis un Balla Gaye au top. C'est vrai que mëntuñu gis Balla Gaye y a 5 ans wala y a 8 ans, mais Balla Gaye boo xam tey jii su taxawee jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Franc, du ñu wax ni que accam wala boog ñu ne dafa feebar. Donc daal j'aurais aimé Franc mu jël ñaari combat, jël Tapha Tine, combat bu logique la aussi, parce que Tapha Tine dafa bokk ci VIP yi. Te vraiment dafa mérito am chaque saison mu am combat. Tapha Tine mu toog saison blanche, nekk VIP, def saison blanche, c'est pas normal.
Et puis combat la boo xam ne waru ko rëcc.
Non, waru ko rëcc. Te même tey jii dama jàpp ne tey jii lu ñu ko si mën a fay, war na ko mën a jël pour bëre.
Daan gi am na solo lool, waaye ñoom tamit xaaratuñ ci ñoom ñuy daan rek de. Xaalis ñoom dañu toll ci.
Waaw, ñoom surtout ñoom Tapha Tine ak yooyu noonu ñoo toll ak ñoom Balla Gaye. Ñoom dañoo pour jeexale ak ñoom Eumeu Sène, jeexalee seen carrière ak bu wax ma sax emboté, mais ak benn masse financière bu xaw a bëri, comme ni ko kii defee Tyson ak ñoom Yaxya Diop doon def, wala boog Moustapha Gueye, jeexalee seen carrière ak ay cachet yu baax yoo xam ne dañ ko mën yóbbaale, gën a continuer waa di investir li nga xam ne moom mooy kii, parce que tamit ay millions du benn liggéey boo xam war na ko mën a may du dul daam, wala boog nga nekk benn entrepreneur boo xam ne sa liggéey bopp nga yor mu lay mën a indi ay millions.
Ayow daa.
Waaw, man de loolu.